Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey te ñëw dikk ak yow yéen ci gént ëmb. Gént ëmb nag bari na lu ko nit ñi laaj lool, waaye baax na balañ ci dikk ci gént yi ñu waxtaan ci tuuti, maye ci ay tegtal. Ëmb, xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala jigéen la ko jagleel, donte liy tax mu am moo góor a koy bokk. Moo tax boo jànge laay bi nekk ci suratul Luqmaan, wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ashkur li wa li walidayka ilayya al masir. Muy wane ne borom bi subhaanahu wa taala fi mu waxee ne di xamal doomu aadama bi ko ëmb yaayam ëmbee wahnan ala wahnin, ay dofan ala dofin, maanaa ci ab coono ba keroog mu koy wasin, ak diiru lam koy nàmpal, ak diiru lam ko yor. Loolu lépp moo tax borom bi subhaanahu wa taala dénk doomu aadama ay waajuram, rawatina waajuram wu jigéen. Moo tax bi mu waxee ne ko nang ma sant man borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne maa la jaarale foofu fépp ba nga dem ba am kàttan ba man, nang ma sant te sant say yaari waajur yooyu nga xam ne ci sak am foofu laa leen jaarale, ilayyal masir. Kon xam ngeen ne ëmb mbir mu diis la, mbir mu metti la, te sëy, te képp kuy sëy sa mbébét mooy doom, te doom mu ne su ko am te jaarale woo ko ci ëmb. Moo tax marxala la boo xam ne marxala bu am solo la. Te sax bari na sëy yuy tas, yu ci bari am na ci yoo xam ne ñàkk am doom rek moo koy waral, ñàkk am doom moo koy sabab. Sëy ak nit lu yàgg amul doom, nga bàyyi ko, te li ci ëpp jigéen ji lañ koy teg muy jaasir. Te fekk ne mën naa doon jigéen ji tawat yoo xam ne ñoo koy gàllankoor, mën naa nekk tawati zahir, mën naa nekk tawati docteur, mën naa nekk it nag ci ku góor ki. Moo tax baax na yu mel noonu boo amee, yéen ñaan ñëpp ngeen bokk nemmiku seen bopp. Xañ na nag waxtaan wi sax loolu taxu koo jóg dëgg-dëgg, waaye den ci mos tuuti nag ci ëmb ak lu mel ne wasin. Bu ñu demee bay bëgg a jeexal nag, yow mi nekk ci néegub sëy nga yeex am doom te tawat waralu ko, comme ni ma ko waxee léegi, tawati docteur, comme lu mel ni kyste, fibrome yooyu ñuy xam, myome ak raakol yu fat, trompe bougé ak yeneen yoo xam ne tawati docteur la, ñoom buñ ko gisee xam ne lii moo ko waral. Wala sax amoo tawati yooyu, nga am tawati lu mel ni tawat yi nga xam ne tawati sëriñ, maana sëriñ da koy faj, lu mel ne rab wala liggéey. Nit ki mën nañ ko liggéey ba du jël ëmb, heure bu jëlee ëmb, ëmb ba yàqu. Wala seytaane, nga xam ne heure boo ëmbee ngelawal seytaane bu nekkee ci yow, wala nga romb ko mu tuur ëmb bi, yooyu yëpp day am. Kon bu fekkee nag yooyu ko waral moom, faaw da ngay faju, waaye daan la ci may ay tegtal nag yoo xam ne danga ko mën a jëfandikoo. Te sax nag buñ dikkee ci gént yi, daan la may ay gént yoo xam ne incha allah danga ci mën a xàmmee bu dee tawati rab la wala tawati seytaane la wala bokk liggéey la moo ko waral. Ci ni nga koy génte danga ko xam incha allah ci waxtaan wi di ñëw. Moo tax buñ demee ba émission bi bëgg a jeex, danañ la may boo ëmbee tegtal, boo bëggee ëmb, ñaare tegtal yi ngay mën a jëfandikoo te mag ñi daa ko jëfandikoo te Ñu jaara ci ñu baree bari te ñu gis ci ñu bari yoo xam ne Yàlla def nañu jaare ci jël ëmb am doom. Dana la may ay tegtal yoo xam ne incha Allah, boo jëlee ëmb moom it lay watt ëmb bi da ci am solo, ndax am na ci ñoo xam ne mën nañoo jël ëmb waaye weer ñaari weer rek ëmb boobu yàqu, ëmb boobu tuuru. Te loolu benn ay gàllankoor moo koy waral ak ñàkk toppatoo bu wér a wér. Dana la may it incha Allah boo demee ba toll ci wàllu wasin, wàllu am doom, moom it marxala la boo xam ne marxala boo am solo la, boo xam ne bu mata fonk la, ndax bari na ci jigéen ñoo xam ne ci lañuy jaare ñàkk seen bakkan. Te ba tey loolu lépp ñàkk toppatoo moo koy waral ci zahir ak ñàkk toppatoo ci wàllu ñaan. Yooyu dañ na la ci may ay tegtal yoo xam ne incha Allah yooyu man di jëfandikoo la. Ni ma ko waxee ci tàmbali bi rek, xam nga ne ëmb diggante góor ak jigéen ñoo koy seq. Lu ñuy tuddee ndoxum maniyu mi nga xam ne mooy bàyyi ko ci góor jëm ci jigéen, dajeek loolu ñuy tuddee al bayda, muy amaliyatu talqiix, muy fécondation, am ne maniyu bi dajeek nenu ku jigéen ki, ñu def amaliyatu talqiix ak indimage. Bu ko defee nen boobu ànd ak ndoxum maniyu bi wala boog wallax jaan bi ànd ak moom ba fam ko war a teg ci suufu naq bi, ñu koy tuddee maanaam placenta wala arrahim bu dee ci arab. Bu ko defee nag amaliyatul ingiras bi sooga tàmbale. Kon nag loolu boo demee ba ay fan, am na màndarga yoo xam ne war nga ko yëg yow soxna si, nga xam ne ñaare li ci gën a bari dana feeñu ci jigéen ñi, donte du ñëpp sax ñoo koy yëg. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo ëmb ba sori duñ ko bàyyi xel, yooyu du leen feeñu. Waaye nag lépp ci jigéen ñi moom danañ koy yëg. Loolu bokk na ci ngay yëg naq buy metti, maanaam naq boo xam ne day mel ne lu faso. Loolu bokk na ci màndarga yi nga xam ne ab ëmb la. Bokk na ci lu ñuy tuddee albushara, nga xam ne dalay yëgal ne am nga ëmb, mooy ngay gis ay toq deret njëkk sa waxtu bi nga daan gis foot jot. Am na xeeti toq deret yoo xam ne mën naa nekk sokola, mën naa nekk xong, yu demee noonu. Yooyu ñaara dana faral di feeñ jigéen, te loolu dina xamal ne ab ëmb la. Bokk na ci màndarga nag mi nga xam ne moom it siiw na ci lool, muy wàccu. Ñaari jigéen bu tollee ba wann lor sax la ko wolof di wax, day yëg ni ay xelam di tey, muy wàcc lu bare bare bare. Loolu bokk na ci màndarga yu fes. Bokk na ci màndarga it maanaam nga yëg ci sa yaram ab coono, ndax sa organe yi nga xam ne al hormonal yi nga xam ne mooy tàmbulee soppiku ci saw yaram te baaxoo koo xam. Loolu mooy waral sa cër yi ak saw yaram nga ci yëg ab coono, wala ngay yëg maanaa di nelaw nelaw yu ëpp ëpp. Yooyu sax ñaari jigéen dañ koy faral di tooñe new sa nelaw yi dafa mel ni danga wann lor. Bokk na ci màndarga it yi wane ne ku wann lor mooy ngay yëg ay soppiku ci say ween, maanaam ay mettit, ndax moom it organe yi tàmbale soppiku moo koy waral. Bokk na ci it saw mu bari. Ñaare kuy jël ëmb da ngay yëg sam saw ni muy yokkoo. Yëpp nag ay màndarga la ak yeneen màndarga yoo xam ne ñaare bu feeñee ci jigéen rek mel na ni ëmb dugg na ko. Kon lu ñuy tuddee ëmb bi gën a maanaam ëmb bu gën a gàtt ak ëmb bu gën a gudd, bu dee ci fiq nag, li ëpp ci fuqaha yi te saxaaba yi daan ko jëfandikoo mooy di aaye alquran bi wax te ñu ballaloo ko ci ijtihaad, muy wa xamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran, maanaam diggante biñ ko ëmbee ak diggante bi muy fer, maanaam fanweeri weer la, fanweeri weer la. Moo tax ba ca jamono saxaaba ya sax ñoom faqih yëpp te loolu dëppoo nañ ci, mooy ëmb bi gën a tuuti, bi gën a gàtt mooy 6 weer. Ndax boo jëlee beneen aay bi wax ne.
Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni, muy nga xam jigéen buy nàmpal day nàmpal doomam ñi nga xam dañuy nàmpal 2 at yu mat sëkk. 2 at boo ko jëlee ci 30 weer, day mel ni 6 weer moom moo ci des. Moo tax ba ca jamonoy saxaaba ya, liñ tënkoon ci fiq mooy 6 weer mooy ëmb bi gën a gàtt. Bu dee ci médecine moderne nag, nga xam ne ñoom daanaka ñoom seen lépp ci scientifique, ñoom daanaka seen lépp ci scientifique lañ koy teg. Ñoom tamit dañoo wax ne doomar mooy xale bi nga xam ne mooy ne ci biir ndeyam, wolof tudde ko doomar wala boomar. Bu fekkee dañ ko ëmb ëmb boo xam ne eggul ci 6 weer, te mooy 180 jours, pour mu dund dana jafe ci moom lool, ndax li ñuy tuddee système nerveux, muy jihazul asabi, day moom it day fekk matagul, ak lu ñuy tuddee ak jihaazu tanafusi, nga xam ne mooy voie respiratoire yi nga xam ne ci lay jaare nooyam, moom it matagul. Moo tax ba tey docteur yi wax ne bu fekkee xale juddu na ci li yées 6 weer, ñaare pour mu dund mën a dund day jafe, day jafe lool. Te ñaare xale moom bu fekkee boomar bu fekkee am na 6 weer ba juddu, ñaare yooyu ma tudd léegi, muy jihazul asabi ak jihazu tanafusi, dana fekk mu mat ba mën a noyyi ci atmosphère bi mu fekk, maanaam dana mën a dund ci loo xam ne du laaj ñu koy dugal ci ay machine wala ay xeet yu deme noonu. Ba tey bu dee ci li ñuy tudde aksar muddatul hamle, maanaa ëmb boo xam ne maanaam diirub ëmb ba gën a yàgg, moom it bu dee ci foqaha yi, wax yi bari nañ ci, ñoo xam ne 2 at, am na ci ñoo xam ne ëpp na ko sax. Waaye li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi gën a lëng ci boroom xam yi nga xam ne tënk nañ ko, mooy du weesu 9 weer, du weesu 9 weer. Te loolu boroom xam-xam yi bare bare wax nañ ci, ndax riwaayo yooyu nga xam ne moo wax lépp 9 weer yi ci bare bari dañ ko doofal. Te ñaare sax li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi saxal ci wàllu médecine mooy 9 weer. Moo tax 9 weer yooyu nga xam ne moom mooy ëmb bi gën a lëng ci doomu aadama. Donte sax ci taarix gis nañ seen ndaw soo xam ne 1945, nga xam ne ab américain la bu tuddoon Bola Xantiir, xam ne moom ëmbam bi ko docteur yi saytoo, xool nañ mu mat 375 jours, te loolu mooy at ak 10 fan, at ak 10 fan. Kon li tax docteur yi wax ne ëmb ñaare bu ëppee 6 weer mooy li ci gën a mooy li ci mooy li nga xam ne moo normal, ndax li ñuy tuddee placenta bi nga xam ne foofu la gone liir bi nekk, maanaam bombar bi fa lay ne di fa dund. Placenta boobu bu demee ba mat 9 weer day commencé di màggat, maanaam day commencé di màggat, day commencé di néew doole. Moo tax ñaare jigéen bu demee ba mat 9 weer rek, su fekkee amul doom, li ci ëpp dañ koy def césarienne. Loolu bokk na ci sabab yi, ndax buñ ko deful bu boobaa mën naa lor boomar bi ne ci biir ndeyam, wala mu lor moom ci boppam jigéen ji nga xam ne moom moo ëmb. Bu dee nag li nga xam ne dañ koy tuddee al xaysariya, amaliyatul xaysariya, mooy césarienne wala jigéen am doom normal, ban moo ci gën? Waaw, li nga xam ne nag mooy tabia, mooy li nga xam ne mooy nature, nga xam ne moo gën ci jigéen mooy mu am doom normal, surtout nag wala boog ci ay asbaab yoo xam ne si la, maanaam bu demee ba Docteur bi nga xam ne moom moo koy càmbar, fajkat bi nga xam ne moom moo koy càmbar, moo koy topp, moo koy suivre, bu demee ba gis ay complication ci moom, su boobaa moom mën na intervenir ci li ñu tuddee césarienne, ndax su boobaa su ko deful mën naa lor xale bi wala mu lor moom soxna si boppam, ndax jigéen ji nga xam ne moo ëmb moom mooy priorité, moom moo gën a nekk priorité xale bi ci boppam. Kon loolu ay ponk la yu mat a xam, rawatina nag bu fekkee moom jigéen ji dafa ëmb lu ñuy tudd ay seex. Ay seex ñaare foofu nga xam ne buy am doom ñaare mën naa metti lool lool ba kàttanam du ko attan. Su boobaa docteur bi mën na koo def césarienne, wala bokk moom lu ñuy tuddee feebaru sukkar, maradu sukkar, maanaam mu am jabet wala boog mu am hypertension, nga xam ne tension dafa yéeg ñaare lu baree bari sax, foofu médecin bi mën na fa intervenir def césarienne. Wala boog mu am lu ñuy tuddee feebar boo xam ne su amee doom naturel, comme feebar boo xam ne comme ni nga xam ne comme mislul amradil manxula jinsiyan, nga xam ne feebar yi nga xam ne maanaam ci rapport sexuel lañ koy amee, comme lu mel ne sida wala ila axirihi. Loolu boobaa xale bi bu fekkee jaarale na ko ci naturel, su boobaa mën na ko wàll feebar boobu. Moo tax li ci gën a bari docteur yi ci césarienne lañ koy jaare. Wala boog placenta bi ci boppam mu dem ba am problème, placenta bi xat ak yeneen problème yoo xam ne mën na ko am, te bu boobaa docteur bi mën na ko intervenir mu def césarienne. Wala sax mu doon koo xam ne mas naa am doom, te ba muy am doom boobu césarienne lañ ko def, lañ ko defoon. La plupart li ci gën a bari ñaare buy amaat doom, su deful nànk césarienne lañ koy def. Wala boog muy matu mat mu yàgg. Xam nga mat ni mettee, jigéen ñoo xam dañuy matu 2 fan, ñoo xam ne 12 fan, astaghfirullah, maanaam 12 heures de temps, maanaam xaaju bis. Yooyu mat mu yàgg la, te mat moomu am na ci ñoo xam ne ci la ñuy loroo wala xale bi ci boppam loroo ci. Su boobaa médecin bi mën naa def intervention def ko césarienne. Loolu day faral di am. Kon yi yëpp ak yeneen xaala yoo xam ne mën nay tax ñuy def ko césarienne, césarienne bi gën. Mais yëpp nag su fekkee amul benn complication, wala bokk sax mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju xat, day am ñoo xam ne seeni bind lay doon, seeni hanche day xat. Su boobaa césarienne rek nga mën a intervenir na, sinon su boobaa mën nga ko indil gaañ wala nga indil gaañ xale bi. Yooyu day faral di am. Waaye su dul loolu, mu am doom naturel, ñëpp dëppoo nañ ci ne moo gën ci yaayam, moo gën ci wér-gu-yaram, moo gën sax ci xale bi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, comme ni ma leen ko dige woon rek ci jeexantal bi, ñu may leen ay tegtal yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne mag ñi daanañ ko def ci koo xam ne jigéen ju wérul la. Kon waxtu woo yëgee ne yow sa soxna toll na ci ëmb, bu fekkee mën nga ko bindal lii, muy da ngay bind fatiha, fatiha boo def, da ngay bind fatiha aaya boo def, def wallahu yaasimuka min annaas ba fatiha ji jeex. Boo noppee, su fekkee mën nga xaatimu Suleymaan, jàngkat yu bari mën nañ ko, nga teg ko ci benn, nga bind benn téere mu takk ko. Boo ko mënee boole fettu jiit nag moo gën. Ñiy jaay garab am nañ ko. Soo ko bindee ba pare, nga wut tuuti ci fett gi rek, boole kook téere bi takk. Beneen bi it nga def ko saafara mu ci naan di ci diw. Loolu dana ko dimbale ci sàmbu ëmb bi ci yu baree bare yoo xam ne lu mel ne xeeti rab wala xeeti seytaane wala xeeti ngelawal seytaane lu ko mën a yàq. Bokk na ci bu fekkee pour mu jëm jël ëmb day jafe, yow ko góor ki, bindal ko laay ji ma lay bëgg a jox. Bindal laay ji ma lay bëgg a jox. Laay ji nag dangay tàmbale ci lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaau inaasan Wa yahabu liman yashaau dhukur. Foofu nga yem. Su ko defee nag, da ngay bind benn téere jox soxna si mu takk ko, nga bind beneen saafara. Waxtu woo ngeen di demee bay bëgg a jote rek, ku ci nekk naan ci. Lii bokk na ci tegtal yi nga xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo, te ñaare bari na ñu ma ci jaar ñoo xam ne Yàlla defal na leen tawfeex. Laay ji nag mi ngi ci Suratu Shura, aaya 48. Danga koy bind benn yoon, bu neex nga bind ko ñetti yoon. Benn saafara ngeen bokk di ko naan. Waxtu ngeen demee bay wara seq, nga bind beneen téere jox ko mu takk. Bu fekkee nag dem na ba toll ci wàllu am doom, maanaa toll na ci yëg na boppam, maanaa mi ngi matu, yëg nga ne mi ngi matu, su boobaa da ngay bind laay ji ma lay bëgg wax, ma nga ca Suratul Kahfi, muy wasbir nafsaka maa allazina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu wala ta'du aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawaahu wa kaana amruhu furuta. Doo bind nag furuta, da ngay def forot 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 forot, mooy mu génn rek mu wadd. Forot juróom-ñaar yoon, forot jooju ngay baamu juróom-ñaar yoon. Bu ko defee nag, mën nga ko def saafara sax, denc ko, bàyyi ko nga xam ne waxtu yëgee ak aw mat rek, donc da ciy naan ñetti gox, li ci des mu raay ko, da tàmbali ci jumba xam ba ci yaari woom, ci kanam ak ci ginnaaw. Moom it mën nga cee xettali sa bopp, sa waa kër, mën nga cee xettali ñu bare bare bare. Te jotoon naa ko joxe sax ci ay waxtaan yu weesu, waaye lu ama am solo la ci wàllu googu, ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy loru ci buñ demee ba toll ci wàllu mat, te ñàkk taxawu rek la. Te taxawu yaar la, mooy nga taxawu ko ci wàllu zahir, li war ci moom ci wàllu médecine, ak it nga taxawu ko ci wàllu baatin, li war ci moom ci wàllu ñaan. Ndax bari na loo xam ne médecine mënu ko te ñaan mooy wàllam. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Kon mbokk yi, incha Allah buñ dikkaatee yéen ci beneen jataay muy suba, ci kàttanu Borom bi, danañ dikk ak yéen ci lu gën a yaatu nag ci gént yi nga xam ne gént ëmb la, ak it ku ëmb bu géntee, yan gént moo koy mën a yàq, ak ñaare gént ëmb lan lay tekki. Dana ci may ay tegtal yu yaatu yaatu ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala ci jataay bi ñu dëgmal. Kon ñu ngi leen di jégluwaat bu baax nag ci téléphone yi doon sone, du suñ sago, ak it waxtaan wi nga xam ne xaj na taxul ñu jekk ko lool, ndax ci xaala bi ñu fekk la. Ñu ngi lay fàttali nag ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare bu baax a baax, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.